Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu foofu waay man di nekk, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal yoonu Sëriñ Tuubaa wi ci kër Sëriñ Masamba Mbakke, ñi nga xam ne nag ñoom laa bokkal sunu maam muy Sëriñ Madiang Guèye, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mënuñoo tudd ñëpp, waaye bu ñu leen mënoon tudd dañ leen di tudd. Di siyaare bu baax njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk, muy Sëriñ Cheikh Guèye ca kër Sëriñ Madiang, distance sama Guinguinéo toll ci 3 kilomètres. Di nuyu it Sëriñ Baara Guèye mii nga xam ne moo nekk ca Touba, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal mucc gu ànd ak xéewal, di ko ñaanal ak njabootam. Tàmbale ko ci sët yi it, ka ca mag ba ci ki ci mujj. Di ñëw rek tey ci waxtaan woowu, yaakaar naa c'est la première fois ci histoire kër Sëriñ Madiang Guèye ñu toog devant la caméra di yëkkati ay kàddu, te kii koy yëkkati ak ñi koy dégg te bokk ak ñoom seen maam jooju ñoo ci bokk yam. Waaye dafa am rek lu ma bëgg a yëkkati teg ko ci taabal yi ñu seq ko, waxtaane ko, ndax ay bokk dañuy bokk lañ bokk di ko rafetal, waaye nekkul lu ñu mën a séddoo. Loola nag fépp foo xam ne waxtaan wi àgg na fa, la cay njariñ na ngeen ko jël jariñoo ko, ndax ak leeral dong lay doon, te lépp teg nañ ko ci ab gëstu. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu nag, ñu ñëw tuuti ci jëmm ji nga xam ne moo nu boole ñun ñëpp, muy Sëriñ Madiang Guèye. Waxtaan tuuti ci cosaanam, waxtaan ci cosaanam, waxtaan it ci li ko indi ci kër Sëriñ Massamba, ndax loolu dafay jaadu nit ki mën koo xam, ndax ñu bari ñu ngi may gis waaye ñu ci bari xamuñu ma. Xam giñ may xam ni ci gis ak xam giñ may xam ci daje, loola rek lañ ci xam. Waaye jaadu na nag suñu tolloo ci lu mel nii nga biral sa bopp, ndax day tax nit ñi nga xam ne ñoom ngay jaxasool ñu xam yaway kan. Waaye jubluwu ñoo ñoon présenté suñu jëmmi bopp. Lii may def nag yu bàlle naa ci ñëpp ku ma bokkal. Sëñ Madiang Guèye cosaanam njàmbur la. Njàmbur buñ ko waxee yaatu na nag, waaye am na dëkk bu ñuy wax Njaxate ca wetu Louga, distance bi yaakaar naa soriwul. Foofa la cosaanoo, ndax fa la waajuram nekkoon, muy Sëriñ Lamine Guèye. Sëriñ ma Lamine Guèye moom yi nag ak ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadul Batour ak ku ñuy wax Demba ñoo bokk baay. Demba ak Batour ak Lamine ñoo bokk baay. Lamine am kum bokkal ndey ku ñuy wax Njaxat, Jaxate Jóob. Waaye Lamine moomu dafa nekkoon ab doroobe. Doroobe boobu mu nekkoon nag bari nañu ko nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa. Waaye Lamine moomu dafa nekkoon taaliba Tijaan yi. Waaye Lamine moomu ak njabootam ñi ci bari wala ñëpp sax bu ma ko sañee ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ba ci sama maam mii nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane. Li tax ma ne néegub doroobe la nag, dama ciy lim tuuti ndax waxtaane wuñ ak mbokk, waaye dafa am lu ñuy leeral. Kii ñuy wax Kumba Binta Gueye nga xam ne moo jur soxna Anta Njaay, soxna Anta Daara Njaay mi jur soxna Aminta Maroon Mi jur Soxna Jang Jingal moo jur Soxna Awa Njaay. Soxna Awa Njaay moomu moo dem fi ñuy wax kër Ali Seneba Gay, maami sëñ Mamadou Moustapha. Ba mu demee mu am fa ñaar, taawloo fa ñaari jigéen, Faaloo Awa Njaay ak Awaloo Awa Njaay. Ñaar ñëpp nag maami sëriñ Madiang lañ. Faaloo Awa Njaay maami sëñ Madiang la, Awaloo Awa Njaay maami sëñ Madiang la. Faaloo Awa Njaay ñu tàmbalee ci, moo jur ku ñuy wax Demba Faaloo. Demba Faaloo, Faaloo Awa Njaay mee ko jur di taawub Ali Seneba. Waaye Demba Faaloo mii moo yoroon ki nga xam ne moo Modou Fatma Sëy, moom Siré Xuja Kumba ñoo bokk ndey ak baay, muy Bale Fatma Sëy. Bale Fatma Sëy mii moo am ak ku ñuy wax Demba Faaloo mii may wax, ku ñuy wax Siré Bale. Siré Bale mii nag moo jur ku ñuy wax Awa Jóob. Awa Jóob moo jur Maam Madiang Géey. Waaye Maam Madiang Géey mii moo jur Baay Baara Géey mi jur Moustapha Géey mi toog di wax ak yéen. Boo delsee ci jeneen maam ji nga xam ne mooy sërub Falloo Awa Njaay, ñu koy wax Awaloo Awa Njaay, moom moo jur Aminta Jóob. Aminta Jóob jur Soxna Njaay ma dikke ak Seyna bu ma dikke ak Xari ma dikke. Soxna Njaay ma dikke mii moo jur ki nga xam ne moom la ñuy wax Maam Lamine Guèye mi ma leen doon wax léegi. Maam Lamine Guèye moo jur Maam Madiang, Maam Madiang moo jur Sëriñ Baara Guèye, Sëriñ Baara Guèye jur Moustapha Guèye mii ak ñi mbokkal. Kon loolu yaakaar naa leer na. Waaye ba tey ñu baax ñi ñuy tudd ci seex si daje nañoo kii nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Madiang ak sëñ Lamine Guèye. Ndax bale Fatma Sëy mii ñu wax ci kër Demba Fallo moo jur ku ñuy wax Fallo Diop. Demba Fallo moo jur Fallo Diop, ndax ndeyam la ko tuddee Fallo Awa Ndiaye. Fallo Diop mii moo jur ki ñuy wax Fallo, moo jur ku ñuy wax Sëriñ Madiang Fallo, moo jur ku ñuy wax sëñ Madiang Fallo mu mag ma ngeen daan dégg. Sëñ Madiang Fallo mii nag amaat doom tudde ko, tuddewaat ko ndeyam muy Fallo Jang. Fallo Jang mii lañ jox doon sëñ Daaru Asan Njaay, mu am ci ki ñuy wax sëriñ Bay Fallo Njaay. Kon la yaakaar naa loolu leer na. Waaye ba tey Demba Fallo mii moo jur ku ñuy wax sëriñ ma Yaasin Ummi Jang. Sëriñ ma Yaasin Umma Jang mii moo jur ku ñuy wax Soxna Busa Jang. Soxna Busa Jang moo jur waajuru sëriñ Modou Busa Jang, moo jur sëñ Modou Busa Jang. Loolu laa bëgg a wax, maa ngi jéglu xa fan. Bu nu dikkaatee ci Ali Seneba mii nga xam ne mooy maami sëñ Madiang, moo mbër gu Demba Seneba mii fii it, man li tax ma di ko leeral foofu sax lay tënke mbokk gi, muy maami sëñ Tuubaa ji ngeen di dégg, muy mbër gu Demba Seneba. Man mii mooy sama maam, ma sant ci yàlla bu baax, ndax nag du lu ma dogal, yàllaa koy dogal. Ndax mbër gu Demba Seneba mooy maami sëriñ Tuubaa. Nan la nekkee maami sëñ Tuubaa? Moo jur Balla Mbërgu. Balla Mbërgu jur Damburi Samb. Damburi Samb jur Soxna Saliloo. Soxna Saliloo jur Soxna Anta Kan. Soxna Anta Kan jur sëriñ Momar Anta Saly. Sëriñ Momar Anta Sali jur Seexul Xadim. Bu dee ci sama wet, mbërgu Demba Seneba moom mi moo jur Balla Mbërgu. Balla Mbërgu moo jur Balla, moo jur Balla Ndakkandi. Balla Ndakkandi moo jur Maxtaar Naar Kodd. Balla Maxtaar Naar Kodd moo jur Fati Daamloo. Fati Daamloo moo jur Soxna Isa Jeey. Soxna Isa Jeey moo jur sëñ Masamba. Kon sëñ Masamba mi ñu seqit moom it gis nga ko ci maam ji la. Waaye mbërgu Demba Seneba mii di maami sëñ Tuubaa ak maami sëñ Masamba moo jur Balla Mbërgu. Balla Mbërgu jur Daam Ndakkandi. Balla Ndakkandi mooy maami sëñ Masamba. Daam Ndakkandi mooy sama maam. Daam Buri Samb mooy maami sëñ Tuubaa. Ñoom ñett ñi ñëpp ñoo bokk baay. Balla Mbërgoo leen jur. Daam Ndakkandi moo jur Maxtaar Saasum. Maxtaar Saasum moo jur Maxtaar Kumba Jëbu. Maxtaar Kumba Jëbu moo jur Soxna Roqayatu Lo mi jur Sëriñ Baara Géey mi ma jur man. Kon mbokk gi yaakaar naa foofu lañ ciy taxaw. Kon nag li nga xam ne moom la alxuraan andi, al muuminu lil muumini kal bunyaan marsuus yazdudu baxduhu baxdan, mooy nun danoo war a mel ne ay móol. Xam nga ndox daa ñëw, ciment ñëw, suuf ñëw, jumtukaay ñëw, boole leen ñoom ñëpp def leen ay briques. Briques yooyu dañuy dem ba dañuy àndaat, brique day tegu, brique tegu ci kawam.
Noonu moom la ñu war a boolee suñu bopp. Bu ñu ko defee xayrun, bu ñu ko deful it Yàlla moom loolu la ñu digal. Sëriñ Madiang moom yi nag, bi mu dëkkee Njaxate te soxna Njaay ma dikkee jur ko, mu bokk ak ku ñuy wax Njaxate Jóob. Njaxate Jóob moomu moo jur ku ñuy wax Kodde. Kodde kon lan lay doon ci maam Lamine? Ab jarbaatam. Bi nga xamee ne maam Lamine moomu Yàlla dogal na mu am doomam ju tudd maam Moussa Guèye, am doomam ju tudd maam Mor Sala, am doomam ju tudd maam Madiang, yaakaar naa mooy ñetteelu doomam bu ma juumul, ak ñi nga xam ne ñoo ko féete suuf, maam Barama ak Ousmane ak maam Omar ak ñooñu. Yàlla dafa dogal maam Moussa moomu mooy ki jëkk a jébbalu ci sëñ Touba ci doomi maam Lamine yi. Bi mu jébbalee it, Yàlla dogal ñu dem ba maam Mor Sala fekk ko ca. Waaye maam Madiang nag, Yàlla dafa dogal moom jotul woon a jébbalu, dafa toog ci wetuk baayam di ko jàppale ci tool yi, di ko jàppale ci liggéey bi, te loolu c'est très important ca Njaxate, ba nga xam ne Yàlla dogal na baayam gërëm ko. Waaye jamono joojee ka ñuy wax maam Moussa Guèye dafa jàngi woon moom ba am ba man alxuraan, ci ni ma dégg histoire bi jàngee ko ni booba mag ñi dañ daan ñeeyante ci jàng alxuraan. Mu ñëw nag ca dëkk ba man ko lool, maam Madiang ñee ko ca nag ba tax mu ne moom day laxas day jàngi. Daa di nag jóge Njàmbur ñëw Saalum ci dëkkub sëñ wetu sëñ dëkkub Touba Mbella mbir kilaan. Foofu la dem ci genn góor ngir bëggoon faa xam lu alxuraan, waaye ba mu demee tuuti rek baati na ko wàññi, mu dellusiwaat Njàmbur. Keroog ba mu fay départ di ñëw Njàmbur, bi mu ñëwee ba Gosaas, genn kër la fa fekk boo xam ne si taalibe Cheikh Ibra Fall la fa nekkoon, ñu yett ko juróomi kees, kees gu ne ab taalibe nekk fa. Mu bëgg fu mu fanaan, ñu joxañ ko kër gi. Bi mu ñëwee wax ak ki mu njëkk a jot, mu xamal ko ne ko xaaral ma jottali ko ki ma yilif, ñu koy jottalente ba àgg ci kilifa gu mag, ñu ne nañ ko indi mu fanaan fi. Keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu indi ko, mu laaj leen, ñu laaj ko foo jógee, laaj ko foo jëm, mu wax leen ko, wax leen li ko taxoon a jóg, lañ ko jox ab néeg. Ba mu fa duggee, nee na ci la dégg mag ñi ne foofu naan góor gii de xamuñu ku mu doon, waaye fu mu dem rek xam naa ne góor Yàlla la. Góor gii xamuñu ku mu doon, waaye xam naa ne fu mu jógee ak fu mu jëm fu nekk, boo fa demee da nga fa fekk ak góor Yàlla ci fanaan moom fa fanaan. Ba mu xëyee mu déparaat fa. Bi mu dikkee Njaxate, maam Lamine Guèye moom yi mu gis di baayam, ba mu dikkee wax ko li ko taxoon a jóg, la na ko toogal fii, lépp la waaye di wuti dina la fekk fii, te loolu mooy ngërëm. Continué yaat di liggéeyal baayam ba Yàlla dogal sëriñ Massamba Mbàkke tournée bii mu daan tourné ci magi taalibe yi, ñëw kër sëñ Codé moomee nga xam ne jarbaatu maam Lamine la. Bi mu ñëwee it, maam Codé daal di ñëw ci maam Lamine wax ko ne ko sëñ Massamba ñëw na fi, léegi nag dama lay laaj ndax dama koy indi fii ci dama koy bàyyi ci sama kër wala dama koy indi fa? Mu ne ko bàyyi ko ci sa kër ma fekk si la. Daal di rungu waa këram yépp, rungaale maam Madiang, ñu dem siyaare ji ko. Ban ko siyaaree ba génn la woo maam Madiang ba ci bitti, xamal ko ne ko day man day damaa am fu ma bokk ba pare te mënatuma ko fa bàyyi di dem fenn, waaye kër yépp genn la, waaye nanga xam ne bu ëllëgee maa ngi am yaakaar yeewu ci kër ci keroog sëñ Tuubaa. Mu yabal ko mu dem jébbalu ci ki nga xamante ne si mooy sëriñ Massamba. Kon lii moo ko indi ci kër sëriñ Massamba, ay magam nekk ci Daarul Xuddoos. Maam Ousmane mi jur sama yaay moom ñoo bokk baay, ci Daarul Xuddoos la bokk. Lii moo ko boole. Léegi nag bi mu ko booleeg noonu ba waajuram génn àddina, bu sëñ Massamba ñëwatee day bokk ci ña koy ganale ak ña muy dalal, mu nekk taalibeem bu mag foofu. Waaye bi Yàlla dogalee nag mu dem ba nga xam ne léegi mi ngi jaayante addiya joo xam ne si da koy war di joxe te da koy liggéeyal ci aw ñaqam, te suufu njàmbur nanguwul, la ko sëriñ Massamba yebal fii mu dëkk tey ñu naan ko Kër Madiang. Distance sama Guinguinéo mi ngi toll ci 3 kilomètres, te benn baa ngi ci digg dëkk ba muy Guinguinéo ci wetu gaar ba. Bi mu fii ñëw xamu fi kenn, te njàmbur njàmbur yi dañoo yàgg a mën a nawetaani. Mu boole koog mbokkam mi ñuy wax sëñ Maxtaar Bintaloo, xamal ko ne ko ma nga Saalum fa la sanc da bay. Te sëñ Maxtaar Bintaloo, waajuram wu jigéen soxna Pend Buy ak soxna Issa Dieye mi jur sëñ Massamba moo ko jukku mbaa leen jur. Mu yabal ko fa. Waaye bi mu dikkee booba fekk na benn chef de canton bu ñuy wax Fodé Diouf, maami Souleymane Ndéné Ndiaye. Bi Yàlla dogalee mu ñëw Guinguinéo la wàcc. Bi mu demee ci taatu garab la dal, ba ñu wut fuñ ko dalal, mu dal fa ak ñam àndal. Bokk na ci sama maam ji jur sama yaay muy soxna Roqayatu Lo, ma nga ca, ak ku ñuy wax maam Barama, ak ku ñuy wax ki nga xam ne mooy maam Aliyu Lo, maam Aliyu Guèye. Nga xam ne maam Aliyu moomee ak maam Ousmane Guèye mi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Yàlla dogal ñu nekk fa di lijjanti ci chef de canton bi pour suuf su mu leen mën a jox ñu bay fa. Xamal ko ne ko man kat damaa jóge Njàmbur, sëñ Masamba yabal ma fi, ma bëgg fu ma yaxantoo. Mu daal di am kum ko booleel. Ba mu ko booleeg moom ne ko demal ci penkub dëkk bi, boo demee foofee ñu jox sëñ Maxtaar Binta Lo la dale ca moom wut si ci dëkk bi muy diggante soosu fu mu fi xaj jox ko ko. Ba mu ko waxee loolu, Yàlla dogal ñu daal di ñëw fekk waa kër sëñ Maxtaar Binta Lo yi di gor nekk mbooloo. Bi ñu séenee meneen mbooloo muy gor, ñoo ne ah ñee da daa mel ne meneen mbooloo muy gor la mu bokkut ak suñ mbooloo mi. Waaye ci wàllu diplomatie gi Maam Madiang diplomatie bañ lu naqari kenn, bañ ko bàyyee ca noona, mujj na muy dem di leen fekki ñoom di leen may am xëy. Ñu ne ah góor gu baax a ngi nii, góor gi kat jar naa dëkkal kat, te loolu lañ bëgg ci dëkkandoo mu raadarante. Mu ànd ak ñoom ca loola. Am geneen góor gu jógee ca Goyaar Jeng ku ñuy wax maam Ibrahima Jeng, ñëwoon ca moom di nawet si ca moom. Booba genn guy gu nekk ci suñu wetu kër foofu lañ daloon ba ñuy door a agsi ci dëkk bi ñu leen di wan tool yi. Dëkk ba guru ko dañ ko faa daggal, moo tax kër la fa amoon ñu naan ko kër Madiang. Dem na ba waa kër sëñ Maxtaar Bintaloo yooyu ñoom ñoo ko mujjoon tay la seen suuf si, waaye ba ñu demee ba jëmmi jamono ñu dellusiwaat it da leen a delloo seen suuf. Moo tax ñu naan péncum teen ak pénc mu mag. Mu daal di fay tàmbali nekk fa di bay ak maam Ibra Jang. Nawet ba mu fa njëkk a nawet, ba mu bayee ba gerte ga ne gàññ, dugub ja ne gàññ, Yàlla ji dafa jaar ak daay lakk lépp, mu jaaxle lool. Ca déwén sa mu daal di bayaat, Yàlla ji jaar fa mu jaaroon ba maam Ibra Jang dafa mujj tuxu, moom daal di delluwaat mbaam ji gan nekkaat foofa, daal di bàyyi maam Madiang. Maam Madiang it xelam xalaat ci ne moom dafa war a jóg pour jéem a seeti feneen, ndax kat nekk fi ak sas ëmb ak sas néeg ak sas càkkar te waxtu jot nga ne tong ci bitti, loolu daal mënut a continuer. Bu sëñ Masamba ñëwee daal dama koy wax ne ko damay toxu. Sëñ Masamba ñëw laaj ko noonu nawet bi def, mu ne ko tubaarkàlla nangu na, baax na, waaye Yàlla ñëw naa ko dogalam nam defoon daaw. Mu ne ko toogal, lépp dana la fi fekk. Ca déwén sa nag moom dong mu nekk fa ak ñen ñi mu àndal ci bokkam. Bi Yàlla dogalee léegi ñu bayaat ba mbay ma jaar fam jaaroon, Yàlla ji jaar fam jaaroon muy ñetti yoon. Mu ne ah tey nag de moom bu sëñ Masamba ñëwee moom damay génn dëkk bi, ndax daal mag mu toog fii su ëmpam ak su càkkaram ak mbooloo mu néew toog fii lii di ko gaar daal doy na war. Sëñ Masamba ñëw nag dëgëral ko. Bi mu defee tournée moom bu ñëw mu laajaat ko, mu wax ko la mu ko waxoon la ne ko nag tey moom damaa bëgg a jóg dellu feneen. Mu ne ko mukk, toogal fii, fi lañ la dël, lépp loo xam ne sii luy njariñ la dana la fekk ci dëkk bi. Dëkk bii de bu nawet bi demoon ba nga xam ne benn nawet dong ngay am ci biir dëkk bi, ci réew mi, ci sa dëkk bii la yem. Daal ko fay xaasal batin loola ba ca nawet ba ca topp desee muy ñeenteelu nawet, Yàlla dafa dogal maam gerte gu bari, waaye muy jël addiya ju takku at mu jot mu soññ ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak tund wi, ne leen damay siyaara ji sëñ Masamba, ñëw leen ñu ànd ma dem yóbbu li nga xamante ne si mooy addiya ji. Noonu la daan def. Booleeg am na benn naar bu tuddoon Malick nekk ci ngin nginew. Naar boobu ab koppar foo la fa defoon, lépp loo xam ne am na ko ci alal ci addiya ji ñu koy jox ak li muy bay moom la ko daan dénk, ba yóbbu ko jot mu dem yóbbu ko. Booba Sëriñ Tuubaa ngi njaareem. Maam Madiang di def noonu, Yàlla dogal sëñ Masamba di ñëw di ko fekk. Sëñ Masamba dëkk boobu doo ngay gis dikk mu def lu mat 4 fan 5 fan. Foofu bu mu fa nekkee dana am ak leeral, ndax moom lañ boole bis bii, ndax màggal gi sëñ Masamba sëñ Masamba gi moom lañ tuddee sëñ Madiang. Tuddee woon nañ ko ko njëkk corona bi ñëw, corona bi ñëw Yàlla dogal ñu fomb ko. Léegi nag ren jii nag ñu war koo defaat, ñu tuddewaat ko ko. Sët yi nag yooyu sëñ Touba yooyu sëñ Masamba ña ngay dajee ca sama kër bàyyi ga ca sura, ndax moo fi doomi sëñ Madiang, dajeeg sëti sëñ Madiang yi ñu bokk fa toog xool nu ñuy nasee ko nocci ba lii ñu war a def ci màggal gi ñu def ko ci. Bi Yàlla dogalee loolu am benn bés, sëriñ Masamba bay, sëñ Madiang bay ba noppi daal di wax waa tund yépp neen damay bëgg a yóbbul sama sëriñ bii addee ji. Déglu leen bu baax li may wax. Booba sëriñ Masamba mi ngi fii kër sëriñ Mamoor gi nekk di ab xalifam, waaye Yàlla dogal booba marché Ocass melul nii, ay naara fi daan ñëw di lal seeni sër di jaay seenum njaay, ñi taal ay sondel. Am jamono jooja di jamono ju metti, booba Tuubaa tollul nii mu toll. Am jenn waay ju xëy dikk, amul lu ko wër ci ay yére, muy dar loxoom ak di wut lenn lu muure suturaale boppam. Ñëw ba ci buntu kër sëñ Mamor gi, mu daal di laaj bëkk néeg bi ne ko ana sëriñ bi? Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko dama ko bëgg a gis. Mu ne ko ah waaye yow nii nga mel mbaa dana ko neex a gis? Mu ne ko ah moom kay doy na waar. Nii tuuti mu dem ci sëñ Masamba yëgal ko ko. Mu ne ko num anamu? Mu ne ko mi ngi fi, waaye neexut a gis de.
Ndax amul lu mu sol. Sëriñ Masamba summi turki daram bi mu yoroon, daal di koy jox ne ko demal nga jox ko ko, mu sol ko. Mu daal di tëdd moom ci lal bi, moom sëñ Masamba tëdd rek, ndeysaan, man ge tabe mën a joxe lu mu gis lu nit bëgg rek, sëñ Masamba jox ko ko, tëdd ci lal bi, ne ko nan toog xaar Yàlla. Ndeke sëñ Madiang préparé na ci kër sëñ Madiang moom bay ñëw, dajale addiya ja, wut ay gëléemam, jëndub ceebam, jëndi suukar, jënd café, jënd ay attaaya, sëf ca gëléem ga ak addiya ji mu yor ci loxoom muy alal, mu ànd ak gëléem gi wut ci Touba ci même suur boobu. Bi nu dikkee ba jox ko jëmm ji, mu taraxalaayu daal di dem. Niis tuuti ñu ñëw fëggaat, sëñ Masamba yëglu, bëkk néeg bi ñëw ne ko am na taalibe bu mag bi bu fi dikk di la seet. Mu ne ko nu mel? Mu wax ko ko. Mu ne ko daal dafa ànd ak lu mel ne gëléem am lu mu ci sëf. Mu ne ko woo ko mu ñëw. Bu ñëwee muy sëñ Madiang, bi mu ñëwee mu daal di sukk raam ni Cheikh Ibra Fall di def, dem nuyu ko, jox ko ñaari loxo, su jootal ko, xabal ko ne ko liggéey bi lay indi maag bokki taalibe ya ma ko bokkal ci Saloum. Ba mu waxee loolu, sëriñ Masamba daal di génn xool gëléem gi, xool ñu di dindi sëf bi, mu daal di jël ab baas lal la ko, sotti ca ceeb ba ba mel na naaf. Dégg nga, mu daal di def nag ku ñëw mu tibb ab këllub ceeb jox la, daal ne nañ lewetal gëléem gi. Bi ñu lewetalee gëléem gi nag, def ko ay saab, ku ñëw mu jox la ceeb, jox la yàpp, boo soxlaa leneen mu jox la ko. Daal di jël ci ceeb bi yët sëñ Fallu, yóbbu ko sëñ Modou Moustapha, yóbbu ko sëñ Ablaye Jaxate. Booba kër yooyu képp ñoo fi nekk. Ba lépp jeex, mu jël ci xaalis ba ko Mame Madiang joxoon ci àll ji, yónnee ci marché Ocass fii mu nekk ci naar yi, ñu dem wutal ko fa ay tiis yi, ñu dem wut fa ay tiis yoo xam ne naar yi ñoo ko daan jaay. Bi ñu dikkee, mag ñi daal di koy sexetoo, kenn ku nekk ñaw dara, booba machine non. Bi ñu ñëwee ba pare, sëñ Massamba ne nañ ko fóot, ñu dugal ko ci ndox mi, fóot ko, weer ko ba mu wow, sëriñ Massamba sol ko, daal ne Madiang, mu ne ko mu ne ko tey nag damaa bëgg nga ñëw ñu ànd ñu dem ci Sëriñ Touba. Mu ne ko ah, man tee nga te ma laa bàyyi nga dem te nga bàyyi ma fi man. Mu ne ko mënuñoo ñàkk bañ a dem. Ñu ànd ba njéeréem ci sëñ Touba. Sëriñ Massamba yëglu ak sëñ bi nag recevoir ko. Bi mu ñëwee ba nuyoo waale sëñ Madiang, ne ko Madiang mii kat laa tey daa ñëw andil ma addiya ji, ma bëggoon na ñëw mu nuyu si la. Addiya joo ma sa gis ma indi ko fi, ñu di ko naw rek, moom mii moo ko liggéey. Mu ne ko Madiang aw turam jiitu na ko fi ak i jëfam, turam ak jëfam jiitu na ko fi. Daal di jël aw mburu ak lenn ci sukkar jox ko, ne ko boo demee na ngeen ko defar nga xéewloo ko yàgg ñi nga bokkal. Waaye da ngay xool yëfi nit ak yi sëñ Madiang def, te ma nga doon sóoraale sët yi juddu ëllëg te duñ ko fi fekk, te bëgg nañu barkeelu ci lii ko sëñ Touba jox. Ba mu agsee nu mu def ca kër ga la dem poñse ko, def ci soow, xam naa xiif da ko doon bëgg a rey nag, mu naan ci ba màndi, naan lépp la ca des mu xappoo ko diwoo ko. Ñëw ci dëkk bi di ko nettali nag, ku ne di tëb di dal naan ko nag Madiang lii nga def waroo ko woon a def, lu jóge ci sëñ Touba da nga ko waroon a indi ñun ñëpp ñu bokk ci. Mu ne leen ak tefes nan lay mel? Du day leerub dëkk di dox? Ñu ne ko waaw. Mu ne yoon wii ma sóobu, mu ne waaw, moo jëm àjjana te yéen laa bëgg a àndal. Ak tefes boo ca demee lero ko di dox, boo maree nooy def? Naan. Boo bëggee sangu sangu, boo bëggee fóot fóot, ba ngay àgg fa nga jëm. Moo tax ma def lii. Ñu ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Te loolu noonu booba juddoogun. Loolu ab liggéey la boo xam ne sëñ Massamba moo ko ko fàggul. Sëñ Madiang delsi ci dëkk bi, nekk fi, sëñ Massamba di dem di ñëw di ko fi fekk. Sëñ Massamba ñëw def fa lu man 4 fan. Gis nga sëñ Massamba àggoon na ci tabe. Naar yi jaay ay gàtt, ñiy jaay sukkar, buñ ko masaan dégg fi dëkk dañuy mel ne marché luuma, kenn ku ne sëf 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 wuti ki sëñ Massamba. Boo dikkee lépp lay jënd séddale ko taalibe yi. Nii la sëriñ Massamba Mbakke daan def ak sëñ Madiang. Nekk ca doomi Sëriñ Touba yi amul ku fa wëccul. Sëñ Modou Moustapha nga koy tàmbalee. Doomi jigéen ñi sëñ Touba yi amul ku fa wëccul. Mennum sëñ Abdou Khadir lañ wax ne moo fa ñëwul, te la ko fa tey ñëw sëñ Xaas Mbakke moo ko téye ca ngir nginnaaw, te ñoom seen ñaari yaay yi ñoo bokk sëñ bu soobee. Ba mu ñëwee laa yeble ca dëkk ba, te loolu sax gannaaw sëñ Madiang la. Doomi sëñ Massamba yi ñëpp ñëw nañ fi, sëriñ Mahmadan, sëñ Modou May, sëñ Modou Fati Xari, sëriñ Abdoul Baaxi, ñëpp ñëw nañ fa. Ku ñëw daf lay jox ba nga doyal. Loola tax yoon wi ñu nooje woon ko. Sëriñ Massamba mas na faa ñëw ne ko Madiang day am na ñu fiy ñëw di ma tuddoo naan maa leen fi yebal ak diw lañ sant, nangam lañ sant. Bu ñëwee na nga tee ci ñoom. Mu ne ko man daal xooluma kenn koo xam ne fii la bokk, ku ñëw daal ku la tudd bu ñëwee dinaa la jox ba nga xaawal. Sëñ Madiang àggoon na foofu. Sëñ Madiang addiyam yooyu mu daan joxe mësu koo dakkal. Waaye nag dafa am lu ko sëriñ Massamba defal, muy li sëñ Touba daan defal seex si, muy moom dañ ko seexaloon. Xanaa xamoo ne seex googa bu ko nangu woon ñun ñi ñëpp tey dañuy kaalaw.
Waaye nee na ba muy dugg suuf, sama sët bi mujj di dugg suuf, bu ci kenn lekk loo xamee ne nii yaa ko fa waroon a yóbbu. Bëggul kuy kaalawu, bëggul koy lekk addiya. Man damay joxe addiya. Moo tax seex ga incarné wu ko. Benn bi sëñ Masamba dafa ñëw tourné ab tourné ba ñëw kër sëñ Madiang, fekk ñu sàkketal ko fa aw wanag woo xam si juróom-ñetti laati xat lañ ko def, juróom-ñetti laat. Biñ ko sàkketee ba pare, sëñ Masamba ñëw fa, mu di ko ko wan. Sëñ Masamba da ko ko doon wan de, da ko doon wan sëñ Masamba. Sëñ Masamba ne ko nañ dem ak ki nga xam ne moom moo doon bëkk néeg bi, ki moo doon defar sàkket yi. Bi Yàlla dogalee mu ànd ak sëñ Masamba, sëñ Masamba jiitu bañ agsi ci wanag bi, mu dugg. Sëñ Masamba ne ko: "Madiang, taxawal ci sàkket yi." Mu taxaw ci bitti. Sëñ Masamba dugg ci biir ba taxaw, ne ko nañ seq sàkket yi, ñu seq sàkket yi. Mu wax ki doon sàkket sàkket yi ne ko wutal jeesi, mu jeesi, mu ne ko goral ma diggante bi buntu. Mu goral ko buntu. Mu ne ko: "Madiang, dugg sil." Mu dugg, mu ne ko: "Madiang, lii nu mu tudd?" Mu ne ko baddi. Mu ne ko baddil nañ la. Waaye nag loola ca moom la yem, kenn sëñu ko cee roy ci ñun. Mu dem ci sëñ Masamba ñaan ko ne ko li ma bëgg, liggéey bii ma lay liggéeyal, dama bëgg ko aju ci man, taq ci man ba àddina di tukki, bu mu mën a moy Yàlla mukk. Su dëgëree ci tooñ Yàlla nag, na ko Yàlla jubbanti. Su tee jubbanti ko, na ko Yàlla jubbanti. Su tee jubbanti ko, na ko fi Yàlla jële. Ñaan nag ne bu ci kenn am ay millions, ay millions, ñun ñi ku ko ci yaakaar da ngay torox, doo ko am bu mukk. Ndax lam ci doon séentu mooy alal dafa gaaw a bewloo nit. Moo tax mën nañoo am teraanga, mën nañoo giim, waaye duñu fay bu mukk ci képp koo xam ne fi mel nga na nga war a mel. Kooku nag kon mooy ki nga xam ne keroog bi sëriñ Masamba di wàcc ab liggéey ba jaayanteeg sëñ Mouhamadul Moustapha ca fa nga xam ne mooy Taïf, suñ dëkk boobee la jubal si, ànd ak ku ñuy wax Moustapha Diop, mu yoral ko voiture doon ko takk. Bi mu ñëwee ba ngin ginnaaw bay génn ba jël yoonu dëkk ba, ca la Yàlla dogal dogal ba ak si fas wa mel na lu tiit, yére ya dagg ba la ca gaar sëñ Masamba gaar ko. Ñu ñëw wax si ko sëñ Madiang, mu takkalu ab saret teg ca pajaas, ñëw ñu teg ci sëñ Masamba, indi ko néeg ba mu nekkoon. Boo demee da nga ko fa fekk. Bi mu ñëwee, tànk bi la jël tiimale ko ab bool, di jël xorom di ko ci dàmp, di ko ci def, ba mujj ñu ne nañ ko yóbbu ngin nginew. Ban ko yóbboo ngin nginew, jàllale ko Kaolack. Fas wi ñu ko doon takkal, boo demee ñett ni fi, ñett ni fi lañ ko wër. Sëñ Masamba mujj digal leen leen yéeg leen ci kaw. Bi ñu ñëwee ba kawoon, fas wa tiit, benn pënu ba xaw a mel ne lu détaar bu xaw a wàcc. Mu ne Madiang, loolu lu mu doon? Mu ne ko fas wi dam ne. Mu ne kon mbir mi naroon naa gën a gaaw loola, booba ma ngi koy tàggu. Ban ñëw ci hôpital bi, hôpital boobu nga xam ne fi lañ ko entré woon, néeg bañ ko entré woon moo fii ñu ko denc ñoo tolloo ay mètre. Buum googa lañ natt, dem nattal ko ko fa nga xamante ne si mooy ci Touba, muy kii boo fa demee ñoo tolloo. Ba Yàlla dogal na mu fa wàcce liggéey, ñu wax ko Cheikh Mamadou Moustapha, mu boole ak sëñ Modou May, sëñ Basiiru ak sëñ Mahamadan, ñu ñëw jël si ko. Léegi nag fi may daane la di fa soññee, nañ xam ne nun day baaxanu jig, lu dul baax jigunu. Leneen luñ def lu dul baax dañuy sonal seen bopp. Ku dem ba yëg ci sa bopp loo xam ne kat bëggoo mu dal la, xoolal saw jëfin. Waaye sëñ Madiang moom ñaan na, te kim ñaan lu mu ko ñaan Yàlla da ko koy may, may na ko te noppi na ci moom. Ku jub daal noppalu, ku jépp ku jubadi nag na nga xam ne da ngay sonal sa bopp. Jub nag mooy lan? Mooy jaamu Yàlla, nangoo liggéey, téye sa bopp, lu sa yoon nekkul nga génn ci te yéen ñëpp jàmm. Man mii nag boo gisee ma jël yoon wii, damaa xam li may wax fan laa ko teg. Te it ab tool la yor, te tool bi kenn ku ne da nga cee dooñoo, te man bëgguma sama doon dooñ booy. Xëy na nag lii may defe ko su néew, ndimbalal Yàlla dugg na ci, ndax wax dëgg Yàlla ak liif duggul sama bopp, jàngu ma, xawma dara tamit. Waaye sëñ Tuubaa dafay koo xam ne si boo raamee jëm ci moom mu gàttandu la, te dana la fab, te dana la yóbbu foo xam ne si fa kawe njort la. Noonee la sëriñ Madiang doon doxe, noonu la doon doxe ki bokkam taalibe yi nga xam ne nag tey sëriñ Madiang boole na koog moom. La ko booleeg moom mooy magi taalibe yu bari ne sëñ Masamba daan def. Léeg-léeg mu joxañ ay mag ne leen dem leen jokk ci sëñ Modou Moustapha. Waxoon na leen ne képp ku bokk fii ci tund bi, ku fa mas a jébbalu, dafa lay wax ne la jébbal naa la Madiang mii. Moo tax am na ci magi taalibe yoo xam ne ngin nginew googu lañ dëkkoon. Yàlla dogal na ñoom dañoo mujj ñëw dëkk ci dëkk ba. Am ci ñooñ Cees lañ dëkk, te seen sëriñ tey doomi sëñ Madiang mooy seen sëriñ. Loola nag ndigal lu ko sëriñ Masamba joxoon la, waaye du lu muy xëcc di dem di leen wër di wut ak taalibe, di wut alal ci ñoom wala dara. Kon nag lii tey moom lañ bëggoon a indi ci barkeeloo gu ñuy barkeeloo ci sunu maam jooju, ñu bokk kook ñëpp. Képp koo xam ne si daal ci deret ji nga bokk, sunu wax ji mujj mooy jubal. Boo dee góor jubal, boo dee jigéen jubal. Noonu àddina Dañ ñu ko taxañal sànnil na ko ci àll ba, duñ ci bokk bu mukk. Loolu bon jege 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 jege, boo saxee ci góorgóorlu bon googee mënoo laal sa loxo ba yóotu ko, mënoo yóotu sa loxo ba laal ko bokk. Loolu laa bëgg a wax. Waaye lu baax sori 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 sori, boo ko joxeñee da nga ca dem. Loolu nag ak pàgguteef la ak ñaan la. Kon nañuy góorgóorlu, nañuy liggéey, nañuy juboo, nañuy boole suñu bopp, nañuy yéenante jàmm. Innama ahmalu bi niyati wa innama li kulli imrin ma nawa. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasulil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.